Bayirim jaga ohe na motakore.
Yaina maimova inogaina yon bairim jaga ohe na motakore.
Yaina maimova inokaina yon bayirim jaga ohe na motakore.
Yaina maimova inogaina yon bairim jaga ohe na motakore.
Acca Khalil, ba tey après face to face ñu jàkkaarloo koo xamante ne suñu papa muy Père Tafa Gueye, mu nekk loo xamante ne dañ koy félicité, ndax su ma nee drapeau am, ñun suñu drapeau la, ñu war cee communiquer. Mu nekk combat boo xamante ne nag 5 ans ou 6 ans combat bi ba tey ñi ngi naan dina am wala du am, mais suñu papa tey li Nicolas di ko delloo njukkal, mu nekk drapeau boo xamante ne ñun ci boppam dañ cee kontaan loolu, ndax nekk na combat drapeau boo xamante ne képp koo xamante ni acteuru làmb nga bëggoon nga ñu delloo la njukkal ci combat Ama Baldé ak Modou Lo. Papa, ñu ngi leen
Maa ngi lay delloo nuyoo maa fii di kontaan ci yow trop, di rafetlu si liggéey. Maa ngi lay suivre, ñu ngi ci kër ga, waaye lépp lu ngeen dugal dañ koy suivre. En tout cas nos encouragements. Di am mbégte ak contentement trop ci laaj bi may laaj, parce que mooy dañ maa sargal, delloo ma njukkal ci combat Ama Baldé ak Modou Lo. Mbégte la parce que dama koy répété di ko répété waat, xanaa sax dina soof, mooy musuñu maa tudde drapeau ci àddina. C'est la première fois depuis 24 ans de carrière, autant de victoires, autant de combats international sénégalais en lutte traditionnelle, en lutte avec frappe et en lutte olympique. Mais nag xëy na dafay doog a jot. Sénégal nag ñoo tàmm moom da ngay faatu, nañ ci Yàlla musal, Yàlla sax bu ñu ci Yàlla musal, ndax dañ koy def. Yàlla na yéex la ñuy ñaan, bu yéexul tam suñu yoon nekku ci. Et ngay dund ñu def la ko nga béggee ko, waaye hommage à diw, drapeau de diw, fekk dëddu na par xaw ma postine na koy waxee, xaw ma yu mel noonu. Man bugguma loolu. Lii may dund di fekkee, Yàlla nañ ci ba talak fekk yóbbu samay doom di fekke, samay soxna di seetaan, samay am di jàmm ànd koog man. Loolu daal mooy mbégte bi nga xamante ne vraiment moom laay manifester fu ma toll. Maa ngi delluwaat sax am 18 ans ci situation bi mel nii bi, ndax am na ñoo xam ne day kontaan loo doomu aadama. Et je pense que ne aussi ci biir làmb li may ko lebalee amul ci lu bon, lépp baax lay doon. Ñi ma doon bëreel ak ñi ma jiitu woon ci làmb ak ñi nga xam ne ñoo topp sama ginnaaw ak ba ci samay doom, ku ci nekk rek jàmm ak salaam laa séq ak yow ak teraanga. Et donc nag buñ ma defalee bis bu mel ni nag, du ma profité ci occasion bi mën a woo képp koo xam ne da ngay takk ngemb ak ku takkul ngemb, muy artiste, muy footballeur, képp ku yëngu ci sport rek, dafay nga jëlee invité woo la ci le grand gala bi nga xam ne dañ ko tuddee muy drapeau roi des arènes bi, drapeau royal bi, mu xale ñëw yor ko teg ko pour bëre ko Ama Baldé. Di ci ñaan jàmm ak salaam, ñaari mbër yi ñëw ko bëre ko ci tal ak fekkee, kii daan daan, kii daanu daanu, parce que foog kenn daan morom mi. Lamb moom li ki nekk mooy daan daanu ou match nul. Avant combat yi nag nii ay Ama Baldé ñëw na tey, Modou Lo ñëwul suba, dem nañ Gambie nangam, yëpp dafa bokk ci coowu làmb. Mais nag je pense que bu yàggee ñu koy répété day mujj soofal làmb, yàq làmb. Nit ñi dañu am sax fitu dem làmb. Làmb war na passé fii ci public, mais nit ñi dañuy ragal a dem làmb ndax situation yi nit ñi di dund. Mbër yi sont corrects, ils sont bien, mais man su may wax toujours damay wax ñi nga xamante ne ñoo topp ci ginnaaw mbër yi, ñu ànd ak mbër yi. Buñ nangu mbër yi gën leen ndey mbaa ñu gën leen bàyyi, ndax ñoom li ñuy defal mbër yi rek dafa ëpp, mbër yi mënuñ leen ko fay. Moo tax ma ne mbër bu nekk dafa war di xëy suba naan maa ngi baalu ak samay supporters ak ñi ànd ak man, ndax su xeer ñëwee ñoo koy dékku, suñu leen dee jam ñoo koy dékku, même buñu lee dee, buñu lee sotti saafara ñoo koy dékku, bu laaj gàllaaj jotee ñooy dugg oto yi fu nañu dem fa wuti gàllaaj pour nga am ndam. Booy nelaw mel ni Yàlla nga ci ñoom. Donc mbër war nay delluwaat njukkal bu baax a baax a baax ñi nga xamante ne ñooy seeni supporters ak seen àndandoo ñi ànd ak ñoom tamit. Ginnaaw booy sonnee ci mbër lu ne nga def ko ci moom, mais bul nangu suufeel sa bopp ba nekk dernier des derniers ci yëfu àdduna. Déedéet, da ngay ànd ak moom ci ngor, parce que am nga sa liggéey booy def yi. Te encore li ci gën a garaaw sax mooy ñi jàppale ñi sonn ci mbër yi, bu ñu amoon 2000 francs nar ko réeree, xam na mbër mi soxla na ko, dañ koy jox dem toog. Ndax Yàlla la mbër moo Yàlla moom may mbër ku ko gis bëgg ko nanga ko defal loo xamante ne sax moo la ëppale. Donc mbër yi war nañu delluwaat njukkal seen i amateur, delloo seen njukkal làmb, te xam ne làmb mooy seen trésor. Ah, mbër yi ma gis ñuy bëri yëpp di fay ko ay centaine de millions, gis ma ku ci xëy mbaa koy gont. Bien vrai que ñoo war a am di liggéey sax boole ko bëre, mais buñ tollee ci niveau fay ko yenn xaalis, dootoo defa dara dul dem di bëri ji. Kon nañ ko gën a fonk, gën ko ñoŋ. Jamono ji war na fekk ñuy fay ko ay milliards. Pourquoi boxeur di fay ko milliards?
Football kat di fekk milliard, lamb gën a métti fuuf, ba pare Sénégal bëgg ko te àgguñ ci ba léegi sax. Ay 100 millions ngay dégg, 110 millions, 120 millions, te yoo xam ne sax xamoon nu muy demee. Ñoom ñoo ko war defaraat, taaral ko. Bu ñu ñëwee ci lamb gi nekk ay bel athlète, seen jekk ci yëpp rafet, ñu teg ko rangoo seen i gàjjaaj, dem bëri ci fulla ak fayda. Bu ñu yëkkati kàddu, ku ko dégg ne ah, kàddu yi de wàllu yi sax mën na ko yëkkati. Yooyu la ñu séntu ci ñoom. Ngir Yàlla laay war si ngeen di ñaan ngeen defaraat seen taxawaay seen doom yi. Yéen mbër yi, ñun dañoo bëgg làmb. Bañ ko bàyyi itam dañ ko bàyyi ci bëri, mais dañ ko seetaan di ko dund. Ñaari mbër di bëri, ñu faral ko ñu neex, kenn mënu ko dara. Ñaari ginaar bu ñu dee xeex, am na ko faral. Dama ne ku dem làmb, dama bëgg a atte doomu aadama yi rek ci ay diw, diw dafa far, diw dafa far. Muy reporter bi, muy kër caméra bi, muy borom télévision, muy borom CNG, ki dëkk président CNG, 10 combats yi am chaque jour, saa yu ñaari di bëree, même bu leen xamul, xol ba day sot dem ci kenn, mënut a ñàkk. Donc nag nit faral na diw, waaw, bu nit faralee diw, li mu wàññi diw, ndax ñëpp mënuñoo faral kenn, ki day faral kii. Comme tey jii, mais ñaata nit ñoo faral Ama Baldé? Ñaata nit ñoo faral Modou Lo? Est-ce que Modou Lo mën naa tere ñi faral Ama Baldé bañ a tere faral Ama Baldé? Est-ce que Ama Baldé mën naa tax ñi faral Modou Lo, ñu faral Modou Lo? Ki koy faral mi ngi koy faral rek. Donc animosité du ci am. Far xol la, bëgg xol la. Dañuy faral aussi di yàq ay coono les analyses, ñiy analyser. Analyser yàggul ci làmb. Bu njëkk ba si ñun suñu jamono, daaw ñu dëkk ni bi ko loo xam ci combat bi, ndax Moustapha Guèye moo dàq bëri wala ndax Taji moo dàq xeex. Déedéet, dañ ko doon ragal. Xool ko ci mel ni El Hadj Birahim Ndiaye, maa ngi ko nuyuwaale. Boo demoon ko yoon bi ko danaa non non non, defatuma ko. Day bañ ko xas, ndax daa am ay doom, am ay sët yoo xamante ne affiche alxuraan lañu. Man dama koy bañ, mais du tee rek benn samba boy mbaa benn baadolo buy bind mbaa buy xaste mënta ñàkk. Mais analyse dafa baax ci làmb. Waaye nag kay analyse tamit na fekk mu doon ko war a analyser. Attention, analyse sportive dafa am ak analyse reporter, ndax reporter tam dafa yàgg ci làmb ba xam bëri, xam luy padd, xam luy nooju, xam luy wéng, xam luy wéele, xam luy konko, xam luy kolma, xam xeetu bëri yëpp, ndax day toog di ko reporter, dund ko. Yéen ñëpp da ngeen a bëgg làmb, moo tax ngeen liggéey ci làmb. Toog leen rek ñëw liggéey borom xaalis, da ngeen ko bëgg, doon toog di seetaan, mujj gi jox leen micro ne mën ngaa dem, nga commencé dem muy neex. Waaye ki ngay dékk micro muy laaj bu waxee, waaye yéen tamit da nga war a yëkkat seen micro yéen di wax ak ñi xas, ñi analyser. Bu ñu analyser wul du baax, du neex. Su Birahim Ndiaye waxul, Moustapha Gueye waxul, Mansour Diop waxul, Dégol waxul, Papa Konaté waxul, Samba waxul, Demba waxul, benn mbër waxatul ci làmb, di ngeen gis ne kon làmb day gën a dee. Kon boog nañu may chance, bàyyi seen papa yi nga xamante ne tey am nañ 60 ans lu jëm kaw, di wax rek pour mu baax, ñuy bind di leen xas mbaa ñu leen di saaga mbaa ñu leen di tontu. Déedéet, man dama bëggoon su ma xas dalee ci kaw Modou Lo, Modou Lo jël micro ne way Père Tafa nangam. Mais pourquoi benn samba booy Modou Lo wala benn ràllu Modou Lo wala benn nit ko xam ne est na moins zéro moo may tontu man Moustapha Gueye? Non, yow am nekk ci man su ma nekkoon ba di bëriwaat, wallahi azim, mu am combat ak te tey ji Lamine wala waxanteeg Lamine, supporter Lamine ba àndu Lamine ñëw ci man di ma adressé ay parole na Moussa Dia ma defoon laay def, du ma ko fekk këram mbaa fu ma dajee mu xeex ak moom. Mbëri de jëlal système boobu, ku wax ak yéen xas leen mbaa mu toroxal leen mbaa mu leen di saaga, de dab leen ko ci mbedd mi, bu leen yónni Samba, bu leen yónni Demba, dab leen ko. Bu leen demee sax, bu ñu leen tey ñaan baal ma mbaa ngi sukk ci suuf saaga, waxal sa bopp li nga ma wax, wax ko sa bopp, yow mu wax ko boppam. Duñ koy def seen làmb ñëw di wax ci mbedd mi rek, mais bu ñu jàkkaarloo mbër ma ñuy saaga, yow nan nga mën a fekk Ama Baldé responsabilité bi mu am, Modou Lo responsabilité bi mu am, yow bëriwoo ak moom, bëriwaanoo ak moom, nga mën taxaw di ko yàq musiba pendant ba combat ba taxawee ba muy tas, bu subaa nga dajeeg moom, non làmb la woon, dañ doon jaay combat bi. Yow looy jaay combat? Yow bëriwoo, bëriwaanoo, kuy jaay combat? Kii bëri moo jaay combat. Yéen ñi ànd ak suñu mbër yi, di leen wax jàmm ak salaam di ko def. En tout cas man équipe bi ñuy diriger ñun muy Fass, wala azim doo dégg ñu am combat mukk, suñu ay supporter rek, suñu ay ñu topp ci mbër yi nekk ci ginnaaw di yàq mbër yi, dégg duñ ko nangu. Parce que ñun suñu mbër bu dee bëre ji, nawleem lay bëree jil, nawleem boobu mu bëreel nag, ñoom ñaar teraanga moo def seen diggante. Li ko waral teraanga bi mooy da ngay summeeku mu summeeku, nga defee dem ne ngeen tampaloo, kii daan daan kii daan. Te li gën a neex sax mooy lu combat bari bari coow, bu ñu daanee ñaari mbër dañuy jóg kottante mbaa ñu dem seetante. Waaw, pourquoi ñu nekk ci ginnaaw bu ko tribunal bu ko ñaawal? Bu ñëwee face à face ñëpp daw, ñu yore jaas, ñu yore paake, ñu yore saafara, ku ne dugg ci biir, seen yoon nekku ci. Xool tey ji li ñu def, mais tey c'est beau. Tey su Ama Baldé ñëwoon toog nii, Modou Lo ñëw toog nii, xam nga tey benn buri amul. Modou Lo dugg si na, benn nit la àndal ak manager am, il a respecté son contrat. Ama Baldé bu ñëwoon noonu lay def, bu ñëw ma def ko. Mais léegi mbër yi commencé cee topp, ndax combat bi, combat bu mel nii mu ngi jëm Sénégal, combat bu mel nii 10 ans yu nekk benn yoon lay am, te bariwul. Mën naa sax ne 50 ans yu nekk benn lay am. Donc ñoom dañ ko waroon a gën a tag-tagal, gën ko aj, gën ko defar ba nga xamante ne ñu topp seen ginnaaw sax mën nañu ciy dund. Waaw, ah, il faut dire que nag quand même, comme ni ko Modou Lo ñaanal rek, Yàlla nekk jàmm rek téye. Ñun xamaluñ ko dara. Toog nañ ñu wan ñu ay image, man góoma image yooyu, ndax Ama Baldé du war a ñëw fii 8 heures, ñu ngi ko convoqué 20 heures 45, xaw ma 20 heures 50, ñu toog ba ay minuit muy waaj a tas, ñu ne ñuy wane ay image. Non, loolu du ay image Ama Baldé. Bu nekk image Ama Baldé ko wala Ama Baldé war naa gën a defarwaat nag, te xam ne demoo sax signature de contrat, sa koñ fees dell ba mën a feesal stade ba, lamp yi tàkk, fuye yi tàkk. Kon Ama warul nelaw tey, bu subaa war na xëy lu mu xamoon lu koy may ndam mu ne ci guddeeg bëccëg. Loolu laa expliqué rek quoi, que ne vraiment xamuñu lu ko téye, ñëwul daal, absenté na. Mbër yàgg na absenté nag, mais absence bi mu feeñee dafa métti, doy waar, parce que ñaari mbër yi ba léegi toogaguñu. Dage nañu Gambie, mosuñoo daje. Kee daa toog nee 100 mètres, ki toog nee 100 mètres, ku nekk di bàkkoo ko fecc. Keroog bu ñu leen demee pour la première fois, ñaari mbër yi ku ne sa kër lañu dem jël la, innovation la. Mais tey gi nag Sénégal yi dañu doon xaar ñaari mbër yi jàkkaarloo, ki yore béjjénam, ki yore xaawam, ñu toog di waxtaan, ñu saafante waxtaan, moom chaleur wàññi. Loolu sax dafay apaiser li nga xamante ne mooy tension yi ci nit ñi, ndax ñàkk ñaari mbër yi, ñàkk jàkkaarloo bu ñu jàkkaarloo tax na day tax nit ñu bari di am la peur. Dañuy ragal, di am doute naan kii dafa kii, kii dafa kaa, kii bëgg na bëre, kii bëggul bëre, kii ah non, blessure moom ni ci Yàlla mosal. Je pense que nag, mais nag aussi il faut am nag loo xamante ne foog nga dund làmb yàgg ci pour xam stratégie mbër. Mun na am Ama combat bi def ci option mooy damay nëbbatu. Day am ci combat nga am combat di ko waajal laqatu ci lépp, waaye nag laqatu ci lépp boo xam ne dafa am contrat mooy problème bi. Déjà laqatu na, kenn gisu ko, kenn dégg ko. Yéen ñi filmé sax ak dem ci entraînement, kenn amu ci Ama Baldé benn weeyam rek bu ñax. Xam nga la moo tax ñu naan Ama Baldé jàppul forme, Ama Baldé nangamul, parewul. Mais koo gisul nga xam ne pare la parewul. Tey ñu gis Modou Lo mu def dox 20 mètres yu gàtt yi ci kaw fii, nga xam ne kii kat ah pare na. Loolu sportif koy wax nag. Ñu ay gis ñu Ama Baldé pour xam pare na wala parewul. Moo tax doute boobu ñuy semé nag, peut-être stratégie la boobu. Bu ñëwee ki lamb ji bu ne futee toog ñu ne wee kii fu mu jógee, kii li mu doon def lii moo tax mu doon def, jar na ko nag u jaru ko. Waaye nag la promotion du combat, loolu dafa nekk obligatoire. Ay contrat yoo signé la ci këyit gu weex, ñu bind ko ci mbind mu ñuul. C'est dem CNG defal avenant comme ni ko waaj waxee ak ni ko président Maysa waxee, ay sanction mun na ci topp. Ñun nag bëgguñu sanctionner kenn, bëgguñu dagg xaalis kenn, dañ ko yàgg xeex di ko jooy. Xeex sanction ak dagg xaalis moo tax ñu taxaw jàkkaarloo ak CNG bañ jóge fii. Kon loolu duñ ko mës a bëggaat. Waaye buñ continuer nag la woon, ah dañuy mujj rek croiser suñu bras dem toog. Wallahi azim, damay ànd ak lig mu ñëw tey, mu ne ma sa waaye wax dëgg Yàlla, bu doon sama sago, su ma gisoon ku may jox combat Ada Fass bi Gouye Gui, dama koy jox làmb, du ma ko sax xoolati. Xam nga loolu tamit métti na ci koo xamante ne dafa dépensé ay centaines de millions am toog di xaar. C'est vrai, ñaari mbër yi tamit am nañ problème, mooy toog nañ 5 ans bëriwuñu ndax ay blessures rek, ay détails yu àddina. Mais nag bu ñëwee ba ci mujjantal gi nii rek, dafa rafet rek jaar yoon, ñu jàll ko dem ci leneen, parce que lamb dafa bari ay rebondissement. Bu leen fàtte ne arène Makhari Thiam combat la, combat moo ko yàq ba tey baaxatul. Gars yi ku ne gàddu sees, gàddu lamb, gàddu lamb yàgg nay toj, lamb yàgg na am ay détails, yàgg lamb yàgg na am mbër dem ba ci suba moom problème yëpp ay détails lamb la. Mais bii nag moom vraiment dañu souhaité woon vraiment que yëf yëpp jeex, ñu def ko ku ne jàll sa morom. Ama Baldé soxla na bëre le 5, le 6 mu doxi soxlaam, Ama dem ndëkk ci beneen combat am. Modou Lo soxla ko, kenn soxla na ko, ñiy ànd ak moom soxla nañ ko. Donc dañ ko war a gën a encadré ci loolu, gën ko encadré Modou Lo ci loolu. Dara xewagul nag, parce que le 5 dafa des 2 semaines. Donc dafa des 2 semaines nag, ñaari mbir itam dañ leen di naab, dañ leen ñu doser seen ay entraînement, lépp luy risque la mën a tey def sa combat, parce que li tax ngay entraîné mooy lan? Mooy bis bi nga ne cocc yeewu, foo laal du metti, fépp baax, nga fonctionné. Boo ko caaxaanee nag, nekk ci entraînement ak def loo warul def ak manque de récupération, manque nelaw ba amul la dal, di nga mere ko la deful dara, parce que un athlète dafa war a pare le jour J, wala am lu koy metti A ba Z. Kon boog ñu leen naabaat rek, ñu moytu yenn action, moytu yenn jël gants yi, moytu yenn prise ci bëri contact yoo xamante ne dafay indi blessure. Loolu nag xam ko moo tax ñu koy wax. Bëri nañ ba tàyyi, saa bu ñu bëree ji lañu bëri jee blessure. Néew na nag mbër di bëri ji te amul au moins sax lu foxo ci moom, mbaa lu koy xaw a métti, mbaa faar bu déranger, mbaa benn luxation, mbaa benn entorse, mbaa yoo xamante ne da koy gérer ñoo bëriwaale ko. Mais ñaar ñi daal, wax dëgg yaa ngi leen di ñaanal noo ñu mel ni dërëm nag cocc ñëw bëre, kii daan daan, kii daanu daanu, Sénégal jëm kanam.
Macha Allah, kontaan
Merci beaucoup, jërëjëf.
Motakore.